Ay nu mu wone mu am nu mu def, waaye Ouzin bu ñëwee boole leen tey mercredi 28 mai fii ci arène nationale, def ko drapeau des médecins. Gàcce ngàllama Asbekaay.
Mbokk yi, Ouzin Production moo nu woowaat, mbokk yi, fii nga xamante ni mooy ci arène nationale.
Ndeysaan.
Mbokk yi, Ouzin mooy borom mercredi. Mbokk yi, lambu dafa baaxoo ñuy bàyyi xel yenn promoteurs yi. E waa CNG, Malick Ngom, yow laay waxal, président, bàyyil xel xale yi, promoteur yu ndaw yi.
Dañoo jar a jàppale.
Ku su mel ni Ouzin Production.
Bii di 10e journée.
Ay ci mu ngi noonu. SBK moo lamboo nag Pathierno ci lu neex, arbitre bi ngi wax ak ñoom, mbokk yi.
Ndax instant bi xale bi nga xamante ne mooy Ngalla Jeyla moo nangu wut a taxaw, ndax dox na ñëw fekk ci léegi léegi Papa Ndiago ñu échangeante ay coups.
Mais dina taxaw.
Ah waaw.
Xam nga lu tax?
Ah.
Règlement lay déglu fii nga xam ne mooy ci.
Ndeysaan Asbekaay mot nga bàyyi ci réew mi.
Mais dama lay bàyyi nga doxal, El Hadj Thierno.
Eh waay ndaw Samba ndaw, mbokk yi looloo neex.
Waaw, yaakaar naa ne ñu dellu see.
Kooku mooy Fallou Belende ak Mor Xobar Xobar.
Kon ñu dellu si nag Fallou ci direct bi, en direct Mbewaan TV ànd ak nag Raay BFM.
Naam. Ndeysaan. Waa ànd ci tamit ak Koutal TV, Kewel Info, Sen Lutte TV.
Waaw, ah, presse bi yëpp benn lañ, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Eh ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Newoon naa la presse bi dañoo doonoon xar bu amul buum, léegi dañoo am buum.
Waaye nag Fallou, dama bëgg ñu décortiquer lii nga xamante ni mooy combat bi ci digg géew bi, parce que boo dee xool Njaago.
Ndax muy naam.
Naara ngi lay seetaan.
Ndeysaan.
Waxaatal li nga wax.
Eh waay ndaw Samba ndaw naar.
Waaw,
Lendemain Tabaski dafa woote fi nga xamante ne ni moom mooy Mbàkke naar ñaa. Nee naa la kookoy naar bu rafet.
naar ñaama. Waaw,
Borom Mbàkke caaxaanul, wootewul caaxaan, borom yére yu rafet yu yomb yi, borom yére coton, borom yére qualité yi.
dëgg la. Waaw, dooma fi bàyyi
Lendemain Tabaski naar moo may sañ. Mu ngi noonu combat bi ci digg géew bi naar ma may la ko.
moo.
Xale bi woon ma ginnaaw moom mooy Aba Ndiago, xale bi ma jàkkaarloo mooy Ngalla Jeyla.
Waaw, Ngala Jeyla Aba Njaago,
Ndeysaan, grand combat d'aujourd'hui, journée Ouzin Production papa.
Ngala Jeyla Aba Njaago,
Ay waay laaj ma lan la leen arbitre bi di wax.
lu leen arbitre bi di wax Fallou?
Coup de soufflet moo leen boole te looloo leen di tàkkale.
Moo leen di tàggale, looloo leen di tàggale.
Amul gaji sa morom, amul koloj.
Amul gàjj, amul weex.
Waa père xam nga koloj ku yàgg a xeex.
Koloj mooy jël sa loxo dugal ko ci biir kulaaj ko.
Ah mu ne boo leen jegee saako yi da ngeen di jël avertissement.
Waa la wax loolu.
Mu ne ko daan wëlbat gàng mooy tax ma yëkkati loxo ne victoire am na. Bu leerul damay dem ardo.
Kun dóor nga daanu, kun dóor nga daanu.
Kuñ door nga daanu di nga yéex a amaat combat. Arbitre bi soufflé na.
Attention, arbitre sifflé na la.
Père Malick Diaw, aujourd'hui c'est mercredi 28 mai 2025.
Waaw
Ici à l'Stadium Arène Nationale de Pikine Technopole.
waaw
Grand combat d'aujourd'hui, journée Ouzin Production. Les deux enfants du grand combat.
waaw waaw. Ah, gaaw na ñoo jàpp, gaaw na ñoo jàppoo de.
Aba Ndiago, Ngalla Dieyla, au milieu du rond central, devant les yeux de monsieur l'arbitre.
Waaw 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 maa la.
Attention sur les micros de Père Malick Diarra BFM.
Waaw,
Fallou Belende, Aba Ndiago, qu'est-ce qu'il veut faire?
li mu bëgg a def Fallou,
Qu'est-ce qu'il tente? Est-ce qu'il va rater l'action ou pas?
Fallou.
Les deux enfants n'ont pas battu.
Waaw, attention, door na ko de, xale ba door na ko.
Tàkkalikoo nañ, door na. Da ngay laaj ndax dal naam dalul.
Dalul, dalul de du.
Ah loolu nga wax. Yow la doorul.
Ah, attention, Aba Ndiago, Aba Ndiago da ko cadré rek dox ci kawam, dox na ci kawam de.
Laajal Aba Ndiago ba xam dal na. Eh Ngalla Dieyla ngay door. Aba Ndiago cadré na ko. Eh waaw dox na ci kawam. Ma ngi koy déglu, jox na ko ku boobu dal na am dalul.
Attention, door na ko, dal na kay, boobu dal na, dal na.
Ah boobu dal na. Ah dañ la ko doorul. Attention ndax yéen a ngi ree.
Attention, laa ilaaha illallaah.
Ndeysaan màggalum 7 juin nañu ko fonk sa jaxaw siin.
Ah, waaw, maa la wax loolu.
Ren màggal gi day am. Bu amul Touba nañ koy yóbbu.
Attention, attention, ah, waaw, ma ne la Ndiago bi saf na de, Ndiago bi saf na de.
Buñ ko yóbboo Touba day gën a ala daw mi. Sap Aba Ndiago ak Ngalla Jeyla, Ngalla Jeyla loolu wóorul.
Touba Dakar, Touba Mbeewaan door na ko,
Ngalla Jeyla jël na ku. Laay lay la laa bii moo dal. Jël na gauche bu dal.
wuu, door na ko bu dal, dal na, dal na, bii moom dal na.
Ah père gauche bi mu ngi mel ni yow la dal. Ma yaa ngi mel ni ku lekk kaane. Woo pop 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 borom gémmiñ guy naaj di wax jàmm.
Yaag, attention,
Yee ay waay Ngalla yàlla nga mën a sàq mi. Jël nga gauche bu dal waay.
Ngala, Ngala, Ngala ngay reculer, Ngala ngay reculer, day ñu.
Eh Ngalla moo yey reculé daa jël coup mais jàmbaar la day ñëw ci kawam. Wax naa la ko day ñëw ci kawam. Ngalla ngay xeex.
Attention, sànniwaat na ko beneen, door kenn.
Jël nañ ko génn na. Waaw waaw. Aba Ndiago Ngalla Jeyla.
Waaw, ah ah, waay bilaay, waay tey na daal di tax
Aba nee na xale bi daa di tax. Arbitre bi ne ko bëreel. Waaye xale yi ñoo bëri feem. Waaye xale yee mën a feem waay. Waa naar ñaa kii daa di tax.
Touba Dakar moo kii li muy door da koy yóotu, li muy door da koy yóotu.
Borom Mbàkke lendemain Tabaski ndax kii daa di tax. Eh Sidi Diop la woo Mbàkke lendemain Tabaski cey naar ñaa.
Tey naar ñaar
Waa naar kii daa di tax. Ngalla Jeyla mi daa di tax.
li taxul,
Ah kon mu ngi noonu Père Malick nee na di taxul.
li taxul bii man gis nga beneen dox na ci kawam.
Aba Ndiago doxaat na ci kawam.
Attention, maa du ko songu gauche, fayu na gauche, dooral ma door la, yooru na.
Attention attention. Eh dooral ma door la. Dooral ma door, jël na tànk ba génnee na ko.
Ata ah,
Jàppante nañ.
Aba Ndiago pied gauche la jiital, Ngalla Dieyla pied droite la jiital. Toujours buñ xeexee dañuy juwaat loo ci suuf.
Bloqué na. Dëgg la.
Waaye instant bi tëj nañ bëre bi, kenn ku ne am nga loxo ci ngemb.
Waaw, roofoo nan.
Ngalla Dieyla am ñaari loxo, Aba Ndiago am benn loxo muy main droite am. Mais lan moo mun a xew fii?
Waaw, am ngem. Fii fàq def demi flexion bëtt xaj na fi.
Wa ak lan?
Fii wéyale xaj na fi. Fii fàqat xaj na fi.
Waaye père loo ci xamul, door tàggali koo xaj na ci, door mu sigi bët xaj na ci, door tànk caxabal ba.
Dóor tànk, dóor tànk. Laay la cabaxal.
Waaw waaw,
Dóor na ko tànk cabaxal ko.
Aba Ndiago xale bi daa mën a bëre.
Da koo dóor
Laay lay la la waa pop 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 pop. Aba Ndiago daa mën a bëre, Aba Ndiago daa mën a bëre.
Lu mu bëre rëy na. Lu mu bëre rëy na.
Wee, Aba Ndiago daa mën a bëre, Aba Ndiago daa mën a bëre. Laay lay la la. Yaa ma alma micro bi, Madu Madu alma micro bi. Waaw, kaay Madu, Madu kaay, Madu. Aba, Aba, Aba kaay. Aba Ndiago ngi noonu, xale bi léegi léegi bi may pertière dédicace, dégg nga ma mani la Aba mii ci côté stade bi la dëkk, fii ay toolu maamam la woon. Aba mii yàgg naa foowee fi nga xamante ne nii moom mooy stade bii nii tey. Waaye gis nga xale bi mu doon bëreel, muy xale bu am jom, muy xale bu am fit, muy xale bu mën a résister. Ngalla Dieyla takkusaan bu ne am na ko fi, kon di courage rek laa koy wax. Waaye Aba Ndiago mii félicitation rek laa koy wax. Gis nga mystique, gis nga lamb, ndeysaan tey si journée Ouzin aada feeñ na fi, cosaan feeñ na fi. Waay waay suuf si xanaa man la koy may. Waay waay Aba suuf si danga koy sangoo am. Aba suuf si noo koy def? Xale baa ngi noonu, al leen ko leket bi, nee na da koy sangoo. Waaw, am na lu mu ciy def. Ndeysaan mystique a ngi noonu. Tey xale yi dañoo fonk bis, nu ko xale yi ñoom dañoo fonk bis. Ndeysaan mu ngi noonu. Aba, Aba fii la. Aba félicitation ba pare.
Waaw, merci beaucoup.
Aba, lan moo waral tey nga fonk bis bi?
Sama coach dong.
Ah,
Sama coach dong, ndax chaque jour lu métti la ñuy dajloo.
jàkkaarloo caméra yi, tournel carrément ak waaw.
Chaque jour sama coach lu métti la ñuy teg. Ay tolof tolof am day mel ni xam nga affaire yi ci moom la te du ci moom. Lum ñu teg ku ci sumeeku fii nii dañuy xam ne kii nii kat école bu mu jaar am na ñu def ci moom. Lii lépp dañ koo def ci man rek. Waaw, ñu ñëw répété waat. Waaw, ànd ak xolu gars yi quoi.
Aba, Aba bi nga njëkkee touché sa adversaire ak coup gauche, instant boobu loo yëg?
Moo waral mu demee nii. Ah, dañ xam nañ lu mu métti métti dañ koy daan. Bis bii nii lu mu métti métti dañuy daan. Moo waral mu demee nii, mais bëgg nañ gars yi jàpp ci jox ñu ci lamb yi ñu gën a prouvé. Nda lamb yi samay morom bari nañ fi, ñëpp lañ soxla.
Comme kan nga soxla? Ñëpp mënoo bëree ak ñoom.
Kuñ ñu jox ku dul sama waa écrit